Tey tànki fulaak fayda la, ndax Robert léegi la jógee kër ga. Lu tax ma topp guddi gi ñëw nag, da di lam ma wax damaa doy. Te gis nga nag Mamita, jigéen du heure bu ko neexee rek lay jóge kër jëkkëram di ñëw. Te bëgg naa nag nga wax ma ne lépp li ma wax dara du ci dëgg. Hey, yow laay waxal.
Su dafa yor làmmiñam wër di wax la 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 wax.
Moom wax na ma ni depuis mu gaañu ci tànkam bi ba léegi dafa mel ni yow dafa am lu nekk seen diggante. Te gis nga nag jëkkër sang la te sëy neexul, dafa am lem am kaani. Yaakaar naa ne yàgg nga koo dégg. Te gis nga jigéen dadi nag li nga war a topp yëpp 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 mooy sa bànneexu jëkkër. Gis nga jigéen li nga koy nawee mooy nan la def ba jëkkëram mënu koo sax wutal wujj. Loolu yëpp sax man intéressé wu ma. Li ma bëgg mooy nga delluwaat sa sëy bee, ndax ñun dañ laa sëy loo de. Mamita, yow laay waxal, bàyyi sa réewande gi.
Woy pare nga may saf Iran Ndaw taxaw sama kanam. Robert dimbali ma yow problème. Xam nga la mooy problème? Yow boo amee lu di jënd nga leen di jënti ci sa sëy. Sëy bi maa koy sëy, sëyoo ko. La cay neex maa ko xam, la koy naqari maa ko xam. Xam nga la mooy problème? Man ta damaa doyal ci sëy bi comme yaa ko taxoon. Tas ko li ngay seytaane.
Tas. Gis nga li la dugal ci sëy bi génnewula ci. Dangaa foog ni sëy moom daa doonu buum goo xam dañuy fas ak fecc rek.
Bi de sama bos moom la.
Waaw, baax na.
Déggoo ma ni maa àgg maa géré te li ma bëgg mooy am sama jug génn sama néeg sa wax ji daf may bëgg a raay sa xeetu ko xaj.
Eh, dinaa dem de, mais sëy bii du man maa koy tas. Man man mën naa takki sëy, mais tasi sëy fu ñu koy defee sax xaw ma.
Loolu de yaa xam lu Ba nga demee bay seytaan di takk sëy mën nga koo tekki demal sa xeetu bolok.
Baax na. Di la yaram sa kanam.
Sa xeetu wogo kii ni ma ko jéppee kanamam ko ndaw gi ne téere boobu cum dañ may waaye Robert moom dama fekk fii bu ma fekkee dina xam ne ñàkk fay da wër di boole.
Yàq sa xol ci.